Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Tey man maa leen fekk seen aar. Mais nag man damaa dégg. Fecc mu gànde, xam naa ne yéen a ngi ci musique, yéen a ngi si temps bi. Yenn baax yi sax du egg. Mais booy bi dama bëgg ngeen jëlee talent. Kii suñu rakk la, suñu doom la, kii papaam suñu ma koy njëkk. Mu di njëkk a wan booy bi Lamsaar mu jógee contact. Mu génnee seen buntu kër papaam di may wax ay waxam.
Fall, jàkkaarloo ñu waaw.
Booy bi mosuma ko dégg mu woy. Man leen day dem.
Waaw, ñëw ñëw.
Teguma woon fenn, xam nga laa ko tegoon si Sëñ Fallou. Maam Seera Fall. Kon yow dama bëgg nga góorgóorlu, nga def loo xamante ne maanaam li ñun mën nañ gunge, mën nañ topp sa ginnaaw, mais maanaam yow li lay yóbbu xam nga ko, nekk ci. Dégg nga ma, neel ànd ak woykat yi ñu dégg. Yaa may dégg, ndaanaan da ngay ànd ak ndaanaan. Dégg nga ma, sa talent fii si kanam day romb jàmm gën di dem. Waaw, mais loolu da nga koy gëm, xam ne yow da nga war a nekk international. Yàlla na Yàlla kàttanal Fallou yow suñu doom.
Siteu, yaa baax, yaa gore. Li may wax rek du ma ko taayee di wax. Sa jëmu dépassé na lu bëri, mais sa mbaax moo waral lii lépp. Yàlla sa jàmm yàgg. Acca ki tata ki tatal ki sama. Ki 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 La way mu neex.